Kii dañu jékki-jékki yokkaat ko. Loolu la affaire bi du Sonko. Boo leen jàppee Sonko, tëj ko, rey ko, loolu da ngeen di perdre seen temps, parce que Sonko réussir na ba pare, taal na xel yi ba pare. Projet bi mooy lii la Sonko bëggoon, lii la bëggoon. Dafa bëggoon rek opposition bi ñëw nekk benn. Macky Sall, lan moo doon projet am? Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Sonko est parvenu il y a 3 jours, 4 jours, à faire une coalition de l'opposition. Li Macky Sall defoon yëpp, Sonko yàqaat na ko, parce que Macky moom benn projet la amoon: je vais réduire l'opposition en miettes. Opposition bi dama leen di tasaare, dama leen di wasaare, dama leen di def ay sànqale. Mais gis ngeen Sonko fi mu toog la toog, nit ñi di ñëw. Ñan ñoo njëkk a ñëw? Sénégalais yi ñoo njëkk a génn. Ñan ñoo njëkk a ñëw? Kan moo ñëw? Mame Diarra Fam, gis nañ ko fa, gis nañ fa Barthélémy Dias, gis nañ fa Khalifa Sall. Y'en a marre ci seen bopp, ñi nga xam dañoo demoon ba découragé, ñu gis leen va ñoo lànk ne dañuy dem. Ñu ne leen, policier ne leen ñoo lànk, doo leen dugg, mais mujj na leen bàyyi ñu dugg. May mën a buusa di defar ay vidéo. Opposition bi, Bougane guerrier bàyyi télé, télém rek moo bàyyi affaire yi di jaar en direct. TFM wanewul, télévision El Hadj Ndiaye wanewul, 2S. Mais Sonko a réussi, il a réussi. Man maa ngi nii, sama live yëpp Sonko laa ko def. Ñi naan ma doo njaago Sonko, doo def lii, doo def laa. Ku nekk li nga mën ngay def. Bu leen yaakaar ne Mister Shake day ñëw bokk Pastef rek, parce que am na ñoo xam ne Pastef jéemuñu sax réfléchir, parce que Pastef militants yi dañoo bëri te wute. Dafa am les militants de première heure, am na ñoo xam ne Pastef ba muy doog a juddu ci la ñu ñëw, jéemuñu réfléchir lan la Sonko def ak lu mu deful. Ñun ay patriotes lañu, pare nañu pour joxe suñu bakkan pour Sonko. Jéemuñu xool ndax Sonko fen na ci 94 milliards, wala Sonko tëdd na xale, wala violé na. Viol sax amul, xëy na bu doon viol sax dina garaaw. Na ma rey attitude.